Mën na koo jege tuuti sax ci ay valeurs.
Donc ku mënti tànn, Assome jël na yoonam.
Ma Assome daal moom, fu mu ne nii ñun dañoo jël suñu responsabilité, dañuy tracer suñu voie. Dàkkuñu nag collaboration mën na am.
Collaboration jëm si Ousmane Sonko, collaboration jëm si kan par exemple?
Non, collaboration si ñëpp. Ndax comme niñ ko waxee, ñun dàkkuñu ànd ak kenn, dàkkuñu ànd ak kenn. Ousmane Sonko candidat au président o ku ci nekk, dàkkuñu kenn.
Donc tey lan la tey leader yu mel noonu mën a xaar wala mën a def ba Assome gis loolu mën a ànd ak ñoom?
Déet, waaye li ñuy ànd yëpp, waxuma kenn nekk sama leader de. Benn leader laa musa am ci àdduna, te bu soobee Yàlla ci moom lay yem, mooy le président Macky Sall. Keneen ku si weesu, gisuma mandarga yi tax man ma ne kii doy na ma ba mu doon sama leader, gisaguma ko. Je suis désolé. Président de la République nag, wax dëgg Yàlla, gis naa ci moom ay valeurs yoo xamante ne mën naa ne kii sama leader, donte jël naa sama yoon. Vraiment, je considère que valeur humaine yi ma xamante ne sentir naa ko ci moom, gis naa ko mu di ko jëfee, ah, man moom laa gën a, moom rek laa mën a nangu mu doon sama leader. Keneen ku ci nekk dañuy toog discuter d'égal à égal. Waaw.
D'accord.